Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina mawlana Muhammadin wa ala saa'iril anbiyaai wal mursalin wa ala alihim wa ashaabihim ajmain wa an taxfir lana ma mada wa tahfasana fi ma baqiya. Asalaamualeykum bokki julli yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi fii ci dëkk bu tedd bi di Dendey. Ku wax Dendey nag sam xel dem ci Cheikh Mouhamadou Xabbaan Mbakke, waaye ku wax Dendey sam xel dem ci way juróom mu tedd wa di Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabbaan. Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabbaan mi nga xam ni rakk la woon ci Cheikhul Xadim, ñu bokk Maam Mor Anta Sali, waaye mu jël mbokk ga lépp jaay ko jënd ko ak taalibe. Muy koo xam ni 55 at mi ngi topp ci gannaaw Serigne Touba, mësul bëgg lenn, mësul soxla woon lenn lu dul ngërëmul Serigne Touba. Ci taxawaay boobu la nekk, dama dem ba yegg ci am pas-pas ak itte ak ñor xomm ci liggéeyal Serigne Touba, ba Serigne Touba bis mu woo mboolem taalibe yi ni leen képp koo xam ni yaa ngi fi di wut ngërëmul Yàlla, def naa Ahmadou Ndumbe mooy sa jëwriñ. Loolu Cheikh Moussa Ka andi na ko, nee na Bamba ko jox mbindum loxoom ni ko sasal ma say moroom, jëwri nga tool bi yaay boroom, jihaari baykat metti na. Moom Cheikh Ahmadou Ndumbe doonoon ko amun xir, musta soxla woon lenn, lu mu masaan liggéey nu liggéey ba toll noonu la koy buube jox Serigne Touba, du wàññi sax, du xam nu mu toll. Tax na ba histoire dëppoo na ci mooy ki njëkk a jël junni bu takku jox ko Serigne Touba, mu nekk benn junni bu nekk wenn say. Loolu Cheikh Moussa Ka andi na ko, nee na moo njëkk a fob junniy dërëm booleeg wurus wunu naa ngalam teg ci loxol Bamba magam, billaahi li yàgg na. Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabbaan bi Serigne Touba demee ci géej gi, la mu njëkk a wax mooy Maam Thierno, na nga xam ni njaboot gii la sëriñ bi bàyyee duñu xiif, duñu mar, duñu tumuranke, li fi ak maa ngi fi mën Ahmadou Ndumbe. Dem kër Magay Ndaw sanc ko di fa liggéey, lu ci génn ci liggéey ba mu yët Maam Thierno mu taxawoo ko njabootuk Serigne Touba gi. Moo tax Cheikh Moussa Ka naan at yi sëriñ bi am ci géej la am fa kër Magay di géej, Kajoor ni duy ci bani géej, ku tilimoon tey sangu na. Cheikh Ahmadou Ndumbe doonoon koo xam ni lu mu mas a am jox Serigne Touba, yeggoon na ci ni rus na maa fekk sëñ Bamba mu naan ma Ahmadou foo bàyyi ko, ma naan ko ca kër ga, tool yi rek laa koy wax. Ba loolu ci la Yàlla dogale keroog bi mu wàccu liggéey, mi ngi wàccu liggéey fii ci Dendey, te jamono jooju mi ngi nekkoon ay tool, mu daan wàcc di ñibbi saam, waaye ci biir tool yi fii la wàcc liggéey, muy barab boo xam ne tey waxtu woo ñëwee Dendey di nga gis ni ñu ko màndargaale ngir xam ne jëfi Cheikh Ahmadou Ndumbe jëf la joo xam ni ba ilaa yawmi diin dafay taxaw ba faw. Nuroog Serigne Touba lu bëri, ndax ñoo tolloo woon ay at kembe, bokk geeg lépp ñoo ko bokk. Serigne Touba jiitu woon ko fii ci àdduna lu toll ci 6 at, waaye jiitoo ko ci aljanna lu toll ak 6 at, ñu bokk ak dund. Bi nga xamante ne bi dem nañ ba 1933 ci la Cheikh Ahmadou Ndumbe fekk Serigne Touba. Ñu tedd ja wuutu ko mu di Serigne Ibra Khoudia Mbacké, am fi 7 weer, daal di taxaw taxawaay bu rafet ci njaboot gi ci diggante bi mu fi nekk. Doonoon ko rafetum xel, waaye doonoon ko bëggoon Serigne Touba, doonoon koo xam ni mën nañu wax ni moom ci Serigne Ibra Khoudia Mbacké mooy wayjuru Serigne Cheikhouna Mbacké mi nga xam ni ñu ngi ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Bi mu amee 7 at ci la fekk Cheikh Ahmadou Ndumbe. Cheikh Modou Xabaan ñëw wuutu ko. La mu njëkk a wax moo di man Ahmadou Xabaan lu ma attanu te jox sëñ Bamba Yàlla bu ma ko am. Moo Ahmadou Xabaan doon na koo xam ni ku amoon xolub joxe, ku jàmbaare woon, ku juboo woon ak i bokkam, ku juboo woon ak taalibe yi, waaye doon koo xam ne xaritu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké la woon. Ku yoroon ab jël ci lu masaan ñëw ci moom muy yëkkati jox sëñ Bamba. Xëy na bis dajji kër gi, seng yi, néeg yi lépp mu dajji ko, yët ko Serigne Fallou Touba ba ko ni ko addiyee Serigne Touba, kër gi nekk ndànd fay-fay, ñu soobuwaat ci taxawalaat kër gi. Xabaan amaloon na magasin boo xam ni ay junniy junniy ton la daan def, mu ko daan duy ba mu fees di ko jël di jox Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké. Am bis Cheikh Mouhamadou Fadal ñëw, mu duy ko ba mu fees jox ko caabi ji. Serigne Fallou taxaw ci bunt bi ni ko Ahmadou Xabaan yokkal magasin bi ndax sa mbir day yokku ba keroog bis penc yi taxaw. Ca déwén sa.
Sëriñ Modou Xabbaan yokk ko ba mu tolloo ko ñu kër gi, waaye daf ko dal di duy ba mu fees ba la ca des dal ñu sotti ko ci buntu magasin bi. Loolu dëppoo waxi Cheikh Mouhamadou Fadal jëm ko waxoon ci at ma ko jiitu woon. Cheikh Mouhamadou Xabbaan, Cheikh Mouhamadou Moustapha gañasi na ko nekk ci néegub tiwil bu mucc ayib. Mu dem mu ni néeg bi kenn yeyoowu ko ku du doomi sëñ Bamba, ndax taaru bu néeg ba taaru woon, ñu toj tabax ba toj lépp dem Taïf sampal ko fa Sëriñ Modou Moustapha. Lu mu masaan am rek bu ni ko rafet na rek mu ni kon doomi sëñ Bamba ko yeyoo. Cheikh Mamadou Xabbaan keroog bi nga xam ne ñu ngi ubbi jumaa ji, mboolem kilifa yi teew, bi Sëriñ Fallu waxee moom rek moo fa jël kaddu wax ci turi doomi soxna yi, waaye lam wax lenn la, moo di fa mu nekk fa la masa nekk te fa lay nekk ba faw, te moo di liggéeyal sëñ Bamba, doon taalibe sëñ Bamba ba faw.
Maa ngi fas yéene def jaamu sëriñ bi ak lépp lu def ci moom. Maa ngi jébbalu di jébbalu dongo yëpp. Amuñu dara lu ñu bëgg lu ñu sëñ Bamba rek. Ak ko fi nekkal. Moom mii moo ko fi nekkal. Ñoo ngi ànd ak moom. Lu ñu digal ñu def ko. Lu ñu tere ñu bàyyi ko. Amuñu soxla ci lu dul moom.
Amuñu soxla dara ci lu dul moom.
Lu sëriñ Bamba amuñu soxla.
Lu sëñ Bamba rek amuñu Daan ko fi nekkal bu baax.
Ñaareel bi daan ko fi nekkal bu baax. Te li ma wax.
Te li mu wax.
Yaakaar naa ne ñu bari wóolu la.
Ñëpp gëm na ko.
Man wootewu ma ceex.
Man ne wootewu ma ceex.
Soxla wu ma ko.
Soxla wu ko.
Maa ngi déglu ndigal sëriñ bi rek.
Déglu ndigal sëriñ bi.
Jëwriñ rek la.
Jëwriñ rek la.
Ci 1975 mu bàyyi ko fi, Sëriñ Abdourahman wuutu ko ci toogaayu Cheikh Modou Ndumbe ba. Sëriñ Abdourahman ñuy ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te wérul ko. Wax na moom Sëriñ Abdourahman ni moom day xamul lenn lu dul daara ja ak tool ya, muy liggéey jox sëñ Bamba ak jaamu Yàlla kese mooy la nga xam ne fa la nekk, ca la nekkoon démb, ca la nekk tey, loola yi ca la nekk foofee ca Xabaan. Kon ñuy ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wérul ko. Waaye ci keppaaru Sëriñ Xabaan gii nga xam ni mooy fii ci Dendey, Sëriñ Mamor Mbàkke wuutu ko fi ci taxawaay bu rafet boo xam ni ba mu ñëwee la mu njëkk a def mooy dal di yaatal liggéeyukaay yi ngir lan? Ngir lu Sëriñ Xabaan daan jëf ci kër Sëriñ Touba mu mën a jëf ba jëf lu ko gën a kawe. Loolu la wax ni moom mooy yéenam, mooy bëgg-bëggam, te ku ne sañ naa am yéeney pas-pas bëgg-bëggu loo fekkoon sa waajur def ko nga def ñaaram wala ñettam. Mu taxawal daara ju ñuy wax daaray Daaru Xadim fële ca Saalum, yóbbu fa ay donga ñuy liggéey, lu fa génne mu jox Serigne Touba. Booleeg mboolem daara yi nga xam ne ñoo nekk fii ci diggante Saam ak Dendey ak Ceeneen ak Madina, luñ fi liggéey rek mu jox sëñ Bamba. Ndax Sëriñ Mamor ci la yem noonu muy taxawoo liggéey bi ba kenn du ko man, ca lay dem ca kër Serigne Touba, noonu it lay taxawoo taalibe yi ak dëkkandoo yi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel, ngir luy nuroog tumuranke, luy nuroog coona, luy nuroog fitni taxaw na temm ci teggil leen ko. Ba booy xool ci la am taxawaay boo xam ne la mu njëkk a def mooy amal fi benn forage boo xam ni fii ci biir Dendey la ko amal ngir mbooreem dëkkandoo yi di ci mën di jëfandiku. Ndax Sëriñ Mamor ca la yem? Déedéet, da dafa dal di andi courant ngir mu gën a nekk nekkuwaay bu mucc ayib, nekk nekkuwaay boo xam ni dana gën a nekk ak jàppandal ci mboolem ñi nga xam ni ñoo yeewoo fii ci tundu Dendey. Ca la yem? Déedéet, andi na yoon wi nga xam ni moo bàyyi ko Daaru Xafoor dugg si biir Dendey. Sëriñ Mamor fexe na ba jàppandalal loola. Mu jóge ca fexe ba jàppandalal li ñuy wax téléphone ngir nekkuwaayu nit ñi gën a mën a jàppandi, jokkoo bi gën a mën a jàppandi. Ca la jóge taxawal li ñuy wax poste de santé boo xam ni mi ngi ko amal fii ci Dendey ngir paju mi gën a jàppandi, ngir coono yu njëkk yéen daan jànkonteel mooy daanoonu dem ba Ndulo wala ba Mbàkke. Loolu yëpp Sëriñ Mamor fexe ba jafe-jafe yooyu teggi ko. Ba mu ca jógee mu fexe ba miire kër Sëriñ Modou Xabbaan gi nga xam ni seng la woon bu wër, mu def ko benn miir bu daj nekk benn buntu, lépp rek ngir lan? Ngir mën a yokk li nga xam ne mooy keppaaru Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabbaan gi mu jëm ca kanam. Ci biir kër gi mu yokk dëkkuwaay yi ba gan ñi nga xam ne ñooy ñëw di ziyaare bu ñu ñëwee tumuranke du leen ñeel ci biir barab bi. Ba mu ci jógee mu amal fi daaray alquranul karim joo xam ni ñu ngi fiy jàng, doomi dëkk bi di fi jàng, di fi yewwoo, di fi mën a xame seen diine li nga xam ni moom la leen Yàlla sant. Waaye ca wet ga mu amal fi jumaa joo xam ni da ko fay tàmbali ba mu sori, mu jox ko taawam bu tedd bi mu di Serigne Sam Mbacké.
Ni ko jox naa la ndigal yaag mboolem taalibe yi ngeen yeggale li nga xam ne mooy liggéey bi, ba mel na ni jumaa jooju tey Serigne Sam Mbacke yeggale na ko ni nga xam ne noonu la ko Serigne Mamor bëggee woon. Cheikh Mamor ci doxin woowu la nekk ba Cheikh Saliou jël ko def ko mu bokk ci jëwriñam yim gën a bàyyi xel, ndax Serigne Saliou amoon na lu toll ci juróom wala juróom benn jëwriñ yoo xam ni su xel ko masaana ñëw waxtu wu nekk du leen jéggal benn yoon, lu xat-xat dana leen joxub liggéey ngir lan? Ngir ñooñu seen mbooloo, seen pasteef, seen taxawaay, seen njàmbaar moo waraloon loolu, te loolu Serigne Mamor bokkoon na ca. Néewaana at mu ñëw ba jàll te Serigne Saliou joxul liggéey Serigne Mamor Mbacke, te dara taxutoon lu dul pasteefam ak njàmbaaram ak taxawaayam. Te Serigne Saliou daana faral di wax naan lu jóge ci kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé dama koy barkeloo, ndax ñoom danaa leen di bàyyi xel lool. Cheikh Mamor Mbacke ci taxawaay boobu mu daan taxaw ba tey liggéey bi yegsi bi, fu mu ci masaan toll mi ngi ànd ak njabootu Cheikh Modou Xabbaan gépp, te ka ca jiitu gannaaw moom di Serigne Ibra Khoudia Mbacke ak mboolem yi ci gannaawam, ñu ngi masaan di taxaw ci wetu Serigne Mamor, fu Serigne Mamor teg tànkam ñu teg fa seen tànk di ko jàppale ci liggéey bi ba liggéey bi tey rafete ni yegsi fii. Kon mel na ni njaboot gi yëpp gàcce ngalaama, mel na ni mujjewuñu puso bi mu réer, ñuy ñaan Yàlla yàggal leen fi ñoom ñëpp ak mboolem taalibe yi. Serigne Mamor Mbacke ci jàppandal googu nga xam ni mi ngi koy jàppandalal askan wi, noonu it la daan taxaw temm ci taxawu njabootu sëñ Modou Xabbaan gi, ñu ci bëree bëri taxawu na leen ba nu samp kër, ba taxawal kër, ba mën a dem, te loolu yëpp ngir fas yéene sàmm bu baax li nga xam ne Serigne Xabbaan bàyyee na ko ko, loolu la ci jublu woon. Waaye daana boole taalibe yi bu baax, fexe ba booy xool fii ci Dendey ziyaar bi nga xam ni ñu ngi ko fay amal, moom Serigne Mamor moo njëkk a joxe ndigal mboolem daayira yi di ñëw di fekk daayira bi nga xam ni moom la ñuy wax daayira tërbi yi, ñuy ñëw di fi yendu, di ziyaarante, di zaafurante, te loolu yëpp ngir lan? Ngir dajale taalibe yi, ngir siyaare boobu di lu am njariñ loo xam ni Serigne Touba wax na ni inna allazina ila sarsaara xat xasado siyaarati faaraxoo daaray ni aw saara, te loolu képp ku jug dem fi barab ngir jëmmi Serigne Touba, siyaara ngir jëmmi Serigne Touba, dugg nga ci biir bayit boobu, te loolu Serigne Mamor fexe na ba amal ziyaar bu mag boobu fii ci biir Dendey. Waaye mel na ni Serigne Mamor Mbacke yëmul ci loolu, mel na ni ci biir liggéey boobu noonu muy taxawoo liggéey bi ba kenn du ko man te la jëm ci kër Serigne Touba, noonu muy taxawoo dëkkandoo yi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel di dajale njaboot gi, ànd koog njabootu sëñ Xabbaan, noonu it la ko daan ànde ak njabootu boppam gi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi di suñu waajur yu tedd yi, mu di ku mel ni soxna Xadi Mbàkke Moodu Baara, ak ku mel ni soxna Ami Mbàkke Muxtada, ak ku mel ni soxna Maam Paati Mbàkke mi nga xamante ne bi kenn la ci kër gi, ak mbooleem suñu yaay yi nga xam ni ñu ngi ci biir kër gi te am taxawaay yu mucc ayib yu pësteefu nekk ci biir kër gi, ànd ak njaboot gi yëpp daan taxaw liggéey bi ba mucc ayib. Kon mel na ni daal dëkk bii di Dendey dëkk la boo xam ni dëkku ndam la, dëkk la boo xam ni dëkku pësteef la, dëkk la boo xam ni mboolem ñi fi mas a jaar ñëpp mosuñoo xam lenn lu dul jël seen lépp jox Serigne Touba. Kon ñuy ñaan Yàlla ci jamono jii nga xam ni ñu ngi toog jàkkaarloog sang bu tedd bi di Cheikh Mamor Mbacke, mu di tey bisu talaata 7 fan ci weeru juillet 2009, ñuy ñaan sëñ Mamor Mbacke Yàlla gën ko fi yàggal bu wér a wér a wér, yokk ay cëram bu wér a wér a wér, ba li nga xam ni yéene na koo def ci liggéeyal Serigne Touba ci keppaaru Serigne Xabbaan, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam ak mboolem ay rakam, mboolem taalibe yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Lamp Faal borom Gaawaan, borom Daaru ak Manal, Ahmadu Ndumbe Xabaan yi rijal moo leen seex. Borom Gaawaan, waaw waaw. Soxna Jaara moo jara way, Soxna Jaara moo jara roy, Bamba.
Jara ngoy bañ a bàyyi tey sellale. Soxna Jaara moo jara way. Waaw waaw.